Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, bépp sénégalais. Vidéo bi nag, monsieur le président de la République, yow laa koy jagleel, di ko jagleel tamit képp kuy sénégalais rek. Donc ñu jàpp ne kii ab sénégalais la boo xam ne nii nekkinu Sénégal daka itteel, vraiment développement Sénégal tam itteel ko lu utal ko lool. Moom président, 2 fan 3 fan yëpp ñu ngi dégg ci maanaam bu ñu rajo bu ñu jàpp wala en tout cas journal bu ñu ubbi di ko lire, ñuy wax ci waxu xaalis bi nga xam ne sàcc nañ ko ci benn député, muy toll ci 890 millions. Loolu bëri na lool. Pendant ce temps, moom président, Sénégal métti na. Yéen en tout cas ñenn ci sa nguur ñu ngi yor lu xaalis bu takku goo xam ne nii ñu ngi ko denc seen biir kër, di ronki ndànk-ndànk, di ci lekk, di ci dund. Boobu sénégalais yi ñoom ñu ngi nekk ci souffrance bu métti. Mburu yokku na, diwlin yokku na, suukar yokku na, meew yokku na, amul dara lu yomb. Moom président, lépp a cher. Moom président, yéen a ngi nekk si maanaam seen olala di dund bànneex bu kenn mënul, bu kenn en tout cas kenn mënul nat. 890 millions, moom président, dafa bëri pour que ñu koy bàyyi ci kër. Moom président, man damay wax ne Farba Ngom moom da nga ko war a woo, xaalis bépp nga xam ne nii mu ngi biir këram, mu génnee ko ci biir këram, yóbbu ko ci banque yi wala mu delloowaat ko trésor, parce que xaalis boobu noonu nekk ci ñenn ci ñoom ñi téye xaalis boobu noonu, ñun sénégalais soxla nañ ko. Moom président, jëlaat xaalis boobu nga delloowaat ko ci biir ci askan wi. Baykat yi, jiw ñëwagul, yegseegul, te pourtant ñi ci biir nawet te bi jiw ñëwagul, ñoom ñi nga yegg ñi nga xaalis goo xam ne nii kenn mënul wax ni mu toll. Moom président, gëstuwaat leen ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf. Ñun sonn nañu, askan bi sonn nañ trop, askan bi sonn nañu. Moom président de la République, dama la koy ñaanal encore une fois. Man pour wax la, du ma ne Benno Bokk Yaakaar, man je suis de l'APR, APR laa bokk, Médina Gounass. Donc Pape Sall mooy sama coordonnateur APR Médina Gounass. Man du ma wax sax Benno Bokk Yaakaar parce que mosuma considéré sama bopp comme Benno Bokk Yaakaar, mais APR benn carte bu membre laa mos a am, muy carte APR. Aw ma carte bu Benno Bokk Yaakaar, kon bu APR laa yor. Mais moom président, ma lay wax encore une fois ne ñi nga xam ne nii tey ñoom nga wóolu dénk leen, ndax da nga leen dénk pour ñu doxalal la, moom président, ña nga lay yàkkal, ña nga lay yàkkal. Loolu laa lay wax ne fu mu nekk nii na nga fexe ba xaalis boobu noonu nekk ci ñenn ci askan Sénégal, nga jëlaat ngalawaay. Moom président, jëlaat xaalis boobu delloowaat ko ci askan bi, ndax askan bi sonn na trop. Comme ni ma la ko waxee, ñoom tey xamuñu saako ceeb li muy jar, xamuñu diwlin li muy jar, mais ñun ñi nga xam ne ni ñoo ne ci suuf xam nañ saako ceeb li muy jar, xam nañ diwlin li muy jar. Et pendant ce temps yéen a ñuy sonnal ak affaire de liste bi du jàll, liste bee dina jàll. Moom président, liste buy jàll ñun suñu yoon ne aussi. Ñun lenn lañ lay ñaan, nga gëstu réew mi te xam ne réew mi metti na, réew mi sonn na. Sénégal sonn na de. Xam nga nag ndax yéen xam ngeen ko la xam leen ko, waaye Sénégal sonn na trop. Courant, ndox, dundu gi nit ki war a dund, moom président, dafa jéggi dayoo. Est-ce que sax yéen a ngi soucié wu un peu ci devenir wala en tout cas avenir wu ndaw ñi? Guddeeg bëccëg rey nañu nit, guddeeg bëccëg rey nañu nit, mais parce que tout simplement jeune boobu noonu dem jëli armam di agressé wala di rey nit, cautionné wu ma ko de, mais parce que dafa amul occupation. Bu amul lu mu def, du def loolu, du rey. Lii nag dama ne man damay du ma sax alerter, du ma sax donner de leçon, mais c'est juste que dama bëgg rek ngeen dellu seen xel te xam ne xaalis bi ngeen jël denc ko quelque part, génne wala ngeen delluwaat ko ci réew mi, moo ëpp importance. Ngeen fexe ndaw ñi liggéey, moo ëpp importance. Courant cher na, ndox cher na, dundu bi cher na. Pendant ce temps yéen a ngi nekk seen olala, yéen a ngi gundaandaat di ndaataa talax. Dimbali leen askan bi tuuti, gëstu leen askan bi. Mais Sénégal métti na te Sénégal ndeysaan dëkk bu ndaw la gu neex a développé, gu neex a lijjanti. Ci naka mooy xaalis boobu ngeen yor denc ko seen biir kër yi, ngeen ko génnee woon defal ko ci askan wi, léegi Sénégal neex, ngeen wàññi dund gi. Parce que tey père de famille boo gis talatul yar doomam ndax saaku ceeb, diwlin, meew, suukar, ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu moo koy sonal, moo tax talul tey ba xool sax wala yar njabootam. Parce que lan la? Yéen nee ne ca kaw, yéen a ngi toog ci ay millions.
Ñun ñi ngi am problème mu dajale 10 000 francs ci benn weer. Gis nga liste bi dem ak ba dul dem, suñu yoon newu si. Def leen lu leen neex, mais leen rek laa leen ñaan, bu leen taal suñu réew mi, ndax yéen da ngeen di dem bàyyi ñu fi. Sénégal bu dee 10 nit, yéen politiciens yi benn ngeen ci, que ça soit l'opposition wala parti au pouvoir, yéen ñëpp laay wax, bu kenn si yéen fexe taal réew mi, te kenn ci yéen, muy pouvoir muy opposition, amul kenn ci yéen tooy koo xam ne ni tey yaa ngi toog tey di wax ci waxu dund bu cher bi. Du kenn ci yéen, dégguñu kenn ku wax ci yéen, du opposition du pouvoir, du kenn ci yéen koo xam ne tey wax na ko. Te da ngeen war a wax tey ci dund gu cher gii. Loolu mu ëpp importance yi ngeen def nii seen tiraillement, damay dem duma dem, wala génnee leen ñi xeexi ba déedéet. Li ñuy xeex leen la, fexe leen ngeen wàññi ñu dund gi, ñun loolu lañ leen wax. Fexe leen ngeen jox ndaw ñi ñu liggéey, ñun loolu lañ leen wax. Fexe leen xaalis gi nga xam ne nii tey yeneen ko denc seen i biir kër, yéen seen oto yu bëri yooyu, xaalis ba ngeen denc seen biir kër, génnee leen ko ngir Yàlla. Ngeen jégal ma, génnee leen xaalis boobu ngir Yàlla, mais dalawaat ko ci njaboot gi, dalawaat ko ci réew mi, ci Sénégal. Sénégal lu neexal lijjanti la, mais day fekk nag ngeen am yéen tamit, du ma ne sax ambition, mais ngeen am tuuti yërmande ci askan bi. Bu kàddu gi nag dëngee, ngeen baal ma, te xam ne ab sénégalais rek buy wax xalaatam ak nakaram ci réew mi. Te yaakaar naa ne nag am naa droit ci réew mi, ndax sénégalais laa, sénégalais laa pur sang, am naa droit ci réew mi. Kon nag sama kàddu am naa droit wax ko ci nopp yi muy dal nag, na nekk nopp yi ko mën a dégg. Gëstu leen réew mi, muy opposition muy pouvoir, yéen la ñuy waxal. Te ngir Yàlla yéen tamit partagé leen vidéo bii nii, parce que na yaatu. Gis nga politiciens yi dañ ñuy foowe, ñoom ñëpp nag, politiciens dañuy foowe. Leen rek lay fàttali président Macky Sall, du ñàkk sax nga fàttali nga fàtte ko, waaye dama la koy fàttali moom président. Gis nga sa dernière campagne ba nga doon def Médina Gounass, waroon ñëw ñi tere la ne doo dugg Gounass. Boobu Woré Sarr moo fa nekkoon maire, rappelé wul. Pourtant ñun ñoo nekkoon bouclier humain bi, ñoo nekkoon ca kanam, ñoo jiitu woon ne par force da nga dugg Gounass, nga parade biir Gounass, tëli Gounass nga parade ko ba génn, ñu gunge la ba nga génn moom président. Kon pour wax la ne man sax dama ne politique ban pare naa ci, ba naa ci, dootuma ci waxati, waaye dama am droit en tant que sénégalais, am devoir en tant que jeune wax ak yéen, dimbali leen xale yi. Loolu rek laa leen di wax. Wasalaam, ngeen partage vidéo bi.